El Hadj, nuyu nañ la.
Ça va, mais yéen ñoo am wërsëg ngeen ah.
Ah, gis nga, macha Allah, c'est la Bantamba TV.
Da leen wax dox leen rek, di ngeen ko gis.
Ngeen ko gis, gis nga. Bon, El Hadj Diouf nekk deux fois Ballon d'Or. El Hadj, la dernière fois ñu gis la nga dem dëkku Sadio Mané, dem Bambali, ngeen joué match si trophée Tour bi. La mooy sa relation ak Sadio Mané?
Ah, entre rakk at mag, sama relation ak Sadio rakk at mag la et je crois que lii mooy Sénégal, mooy rakk topp mag. Aujourd'hui, il y avait Jules François Bocandé bu nu tete ba nu am li nu bëgg am. Aujourd'hui ñu nit, il faut que ñu tete ko mu am li mu bëgg am ci football aussi. Et je crois que du rek at Sadio, ak ñëpp laa melal noonu, ndax démb, c'est dommage que vous étiez nekku leen fa woon. Démb ñoom ñëpp laa dajale benn, yóbbu leen suma terrain bi nekk Almadi, ñu foo kafre, waxtaan, wax lan moo nekk suñu kanam. Et je crois que ne c'est important pour tous les jeunes.
El Hadj, loo ñu mën a wax si li xew fan yi si dëkk bi, agression yu metti ak ray yu bëri yi, loo ñu si mën a wax?
Xam nga, man li may wax rek ni nit da nga war a xam fan ngay jógee. Xam nga, tey jii man sama bopp laay jël ne aujourd'hui man du ma def lu bon parce que xaw ma lu bon, jàngalun ma lu bon et du ma dugg tamit lu bon. Te lépp lu may dugg aussi te ma jiital Sénégal, lu baax rek laa war a def, ndax tey jii dëkk bi dañ ko war a fay lim ñuy defal. Na jikko yi changé, jikko yi changé ba pare nit ñi tamit nekk nit. Et je crois que ni tey jii ku nekk bu jëlee boppam def ko comme ku nekk bu jëlee boppam, jëlee kenn keneen def ko comme boppam rek, je crois que problème du am. Et loolu du Sénégal. Tey jii na Sénégalais yëpp xool ñu baax ñi ñu fi bàyyil. Aujourd'hui chrétiens yu baax yi ñu fiy nekk, murid yi, tijaan yi, tarixa yëpp. Et je crois que ni tey jii kuy roy si ki nga àndal, tey jii doo def lu bon. Et je crois que ne tout dépend rek, comme li Bob Marley daan wax: "If you know where you come from, you know where to go." Nanu xool fan la ñu jógee, yar bu nu am ak dëkk bu nu bokk. Et je crois que ne nit bu defee loolu rek, coow du am si dëkk bi.
Looy sensibiliser jeunes yi?
Li may sensibiliser jeunes yi rek moo di temps yi xew-xew yi am et buñ leen jeunes yi bu leen ñi defar dëkk bi gën leen gore. Et que tey jii ñun dañu demoon, dañu xeex ndax Sénégal am jàmm, dañu xeex ndax Sénégal nekk pays si fépp fu nu mën a dem. Et je crois que numéro un si fépp fu nu mën a dem. Tey jii bu leen Sadio Mané gën a gore, bu leen un Diao Baldé gën a gore, bu leen tey jii Ami Mbacké Thiam gën a gore, un Diaba gën a gore, peut-être que ñu tuuti ñu duñ leen xam, ñun ñëpp ay champion lañu. Ak sëriñ yu baax yi tamit ñaanal dëkk bi. Tey jii man waxuma ni marche warul am, mais dama ni yàq moo warul am. Na nit ñi bàyyi yàq, ndax li ñu yàq c'est pour suñu doom yi la. Tey jii ku yàq métro bi, suba say doom ñoom ñoo siy jàngi, say doom ñoo siy dugg di dem aéroport. Et je crois que le plus important mooy nañu bokk ndey, bokk bàyyi, yéenante. Ñun Yàlla daf ñuy woon boppam à chaque fois. Xool leen Coupe d'Afrique bi ñu génn rek, parce que c'est bien, ndax sport day canaliser, day boole ay nit. Coupe d'Afrique bi ñu génn, ñaata yoon lañ daan dem Coupe d'Afrique nga daan dégg wax yu sew? Tey ñu dem, ñëpp bokk ndey, bokk bàyyi, ñu gagné. Kon nañu bokk ndey, bokk bàyyi et dans tous les domaines on gagnera.
El Hadj, kontaan nañ ci yow bu baax.
Merci beaucoup.